عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bisub jigéen la, kon nañ waxtaan ci jigéen rek. Bu ko defee xool jigéen yi nga xam ne dañoo doon ay tànneef ci lislaam, waaye doon ay tànneef ci biir yoonu murit, ñu waxtaane seen jikko yi ak bis bii nga xam ni sëñ Talla am na ko. Jigéeni yoonu murit yi biñ ko amee, tolluwaay bi nga xam ne amoon na ko. Bu ko defee ma tënk ko tuuti rek, daal di jox ñi ci topp ñu mën a wéyal kàddu yi. Mën na maa indi rek ci gàttal soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin. Soxna yi nañ déglu kàddu yooyu bu baax, bu ko defee ñu mën koo jël jenn jikko rek ba ma ko tuddee ci moom ñu waxtaane ko. Yaakaar naa ku ci roy li gën a jafe ci àdduna ci jigéen muy ngërëm, mën nga koo am. Waaye jenn jikkoom it su ma ko waxtaanee, li gën a jafe ci àdduna fi mu toll muy doom ju barkeel, su ma waxtaanee jikko yi may waxtaanee, ku ko ci topp te roy ko mën nga koo am. Li tax ngeen góorgóorlu nag yéen jigéen ñi mooy yéen université ngeen, te ku ngeen fi dégg mu baax ci àdduna rek jigéen a ko jur. Ak ku la Yàlla booleel dara ju mën amee ci ak caay-caay, man nga caa amee ki gën ci mboolem xeet wi, waaye day fekk yow nga liggéey ko, yow ku jigéen ki. Sëñ Tuubaa min yaakaar ñun ñëpp àdduna ak àllaaxira da daan wax ni li nekk sama kër liggéeyum nday jëlewu ko fi, waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyu. Moo tax jigéen bari war na lu nit di sonn ci àdduna di ko yóotu mënu cee jot, ca ndeyam la. Bari war na lu nit di jàppandee ci àdduna ak àllaaxira, liggéey ba ndeyam a ko liggéey. Sëñ Basiiru Mbàkke moom waajuru sëñ Muntaxa di daan wax ni portaatum doom poñox tiifum ndey. Nee na bu fekkee ne soxna si daa nekk ci kër gi nangoo sonn toggoo ay coono, barke ba ak teraanga ja doom jaa koy dund. Cheikh Abdoulaye Mbàkke daana wax ni ñaar ñu séq dara te lu ca sikk ñu jiiñ ko kenn ki, kenn kañ koy jiiñ war naa góorgóorlu. Te doom baay ak ndeye ko séq, lu ca sikk ñu ne liggéeyum ndeye ma, kon ndey war naa góorgóorlu. Am na kilifa gu baax gu ñuy wax Cheikh Mamadou Lamine Bara di waajuru sëñ Sidi Mokhtar. Am na ku ko mas a laaj ni ko ñaanug waliyu ak liggéeyum ndey lu ci gën? Mu ne ko ñoom ñaar de xam ma lu ci gën, waaye li ma mën a wóor mooy ku ndeyam liggéeyal lu dajeeg waliyu ba mu koy ñaanal. Moo tax yéen jigéen ñi da ngeen a war a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, ndax fu nu àgg rek yéen ñu fa àggale. Jërëjëf. Soxna Aminata Lo nag dafa bokk ci tànneef yi nga xam ne bis bii bi mu koy am daa booba bis jafe na, mu sonn ci lool. Ndax xam ngeen ni soxna Aminata Lo moo meññ Cheikh Mahamadul Moustapha, meññ Serigne Bara. Waaye lu jiitu muy ñëw kër sëñ Touba, jërëjëf, ku ñuy wax Serigne Madiang Fallo ko njëkk a yor. Sëñ Madiang Fallo dëkkoon ca Guyaar Jeng lu jiitu lii di am ci soxna Aminata Lo. Sëñ Madiang Fallo moom nag daa bari woon xam-xam, doon nitug Yàlla, amub cër, bokkoon ci manazil yi nga xam ni sëñ Tuubaa bu masaana ñëw ci gox yooyu, mooy li ñuy tudde asiya, mooy tukki yu ndaw ndawaan yi sëñ Tuubaa daan def ci dëkk bi. Bu masaana ñëw ba Guyaar Jeng, kër sëñ Madiang Fallo moomu la daan dal. Am bis sëñ Tuubaa ñëw fa. Li tax jigéen ju nekk ci kër war a am ay qualité, qualité bi ci njëkk jigéen bu ko bëggee am ngir réussir ci addunaam ak àllaaxiram, am ngërëmul boroom këram, qualité bi ci njëkk mooy nangu. Nangu. Gis nga sëñ Tuubaa bi mu ñëwee kër sëñ Madiang Fallo fekk fa soxna Aminata Lo mi waajur sëñ Mourou Moustapha, mu yoroon ko doon boroom këram. Sëñ bi boobu dafa yoroon ay forok yoo xam ni dafa xawoon a fakk, maanaam dafa xawoon a am ay taq-taq yoo xam ni dafa amoon ci yére bi. Ba mu ko gaarale sëñ Madiang Fallo ni ko ndax am na fi koo xam ne dina ma mën a fóotal yére yi. Sëñ Madiang Fallo xelam ci soxna Aminata Lo la dal direct, Te booba am na ñu fi nekkandool ci biir kër sëñ, ci kër sëñ Madiang Fallo. Biñ ko gaaralee, sëñ soxna Aminata Lo wax ni man naa koo fóot. Gis nga bi mu jëlee yére sëñ bi, sumb bu njëkk bi ñuy tudde sumb bu tooyal, bi mu xajee ba noppi, sumb boobu da caa guux ñaari guux ba noppi wisaare des ci biir néegam. Gis nga bi mu fóotee ba nga xamante si nii fóot mi pare na, da ko wutal ak liiñ ci biir néegam, weer fa yére sëñ bi. Bi mu woowee mu paase ko ba mu jekk, jox ko sëñ Madiang Fallo, mu jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi bëgg na ci mbégte moo xam ne bi muy dem daa woolu sëñ Madiang Fallo ni ko wool ki doon yeesal yére yi ñu ñaanal ko. Gis nga bi mu ñëwee, sëñ Madiang Fallo daa wax sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga ñaanal ko ndax mu am fi ay tuut tànk, ndax kenn rek la fi am muy sëñ Ahmadou Makhtar Dieng mi nga xam ne moom la sëñ Moudou Moustapha tudde sëñ Amadou Makhtar mii di xalifa Daaru Xudoos, waaye dafa génn àdduna. Damaa bëggoon nga ñaanal ko nag mu am yeneen i njaboot. Sëñ Tuubaa bi mu nee soxna Aminata Lo ana loo bëgg ñu ñaanal la ko, dañuy tekk ba yàgg mu ne ko xanaa am ku mel ni yow. Sëñ Tuubaa ni tekk ba yàgg ni ko am ku mel ni man faat na, waaye nag inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla mën naa dogal lu ne, waaye ku mel ni sama jëmm ji jenn jëmm la ci Yàlla namoon ngir defar ko, defar na ko muy man, dootul amati ci àdduna. Waaye nag dees na la ñaanal. Mu tàllal ay loxoom mu ñaanal ko. Sëñ Tuubaa daal di jaayanteeg foofu gonte fa. Ba mu fa gontee ab diir la sëñ Tuubaa def Mbàkke Bari, dellu siwaat Goyaar Jeng. Gis nga bi mu ñëwee, fas yu mu yoroon booba ku ñuy wax sëñ Moustapha Jaxate la sëñ Tuubaa àndal. Fas yu mu yoroon, soxna Aminata Lo dani damaa yor 2 kiloy pepp yoo xam ni damaa bëggoon su ma ci amee ndigal jox ko fas wi. Waaye sëñ Tuubaa li tax mu yéeme mooy ni mu doon saytoo biiru boppam li ciy dugg, noonu la doon saytoo biiru liy dugg ci mala yi muy yor. Lu xalaal rek muy dugg ci biiru mala bu sëñ Tuubaa yilif. Loolu moo waral mu ne woon maam Thierno, bala maa kenn yot benn dërëm ci alali àdduna, na far ay borom, fay ay àqam, ndax man ëllëg yawmal xiyaam Yàlla du seet sama dara. Sakartuhu ala firaqi al xisaab wa jaalihi kulliyati ya xayra ixtisaab. Sëñ Tuubaa nee na yawmal xiyaam ku ne mën naa ñëw, malaaka yi cee la di vérifier say mbir, li nga jëfoon ci lu baax ñu génn teg nee, safaan ba ñu teg nee, ba mu des man, man kenn du seet sama dara, ndax fi mu ma jaar la ci àdduna moom Yàlla loolu la def muy sama xisaab. Moo tax man sant naa ko ndax doon seet sama dara. Moo tax bëgguma ñuy téye kenn ëllëg di vérifier ay mbiram te sama jëmm ji tax. Moo tax bala maa kenn indil benn dërëm ci àdduna, na fay ay borom, fay àqam ba noppi, la ca des mu doog ma koo indil. Moo tax bem ne ko damaa bëgg a jox 2 kiloy pepp yi fas wi, sëñ Ahmadou Dieng dani xaaral ñu laaj ko sëñ bi ba am ci ndigal. Bañ ko waxee sëñ bi mu ne am na ci ndigal. Soxna Aminata Lo dem lay pepp mi bam àgg, mu indi ko def ci gafagaw fas wi. Waaye bi mu fas wi tàmbalee di lekk, soxna Aminata Lo dani damaa bëggoon ñu may ma ci li fas wi di yàbbi ñaari pepp ma barkeeloo ko. Gis nga ñaari peppam yooyu mu barkeeloo woon ak ñaari guuxi ndox yem guuxoon ca fóotum sëñ bi, moom la am ci kër sëñ Tuubaa muy Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Amin. Kon nangu, jërëjëf, nangu ci jigéen ab cër la. Jigéen ju la ëpp sens teel laa am ngërëmul Yàlla mooy ka njëkk a nangu te nangoo sonn ci borom këram. Nangu nag lu jafe la fi mu toll. Ñi ëpp ci jigéen ñi, yéen ñi di sëy, ñi ëpp ci jigéen ñi buñ xasee ba ngoon ñu toiletu, jàpp nañ ni léegi soxla ki indi ki la indi ci kër gi te nga xam ne ngërëmul Yàlla ci moom nga ko war a amee, jàpp na ni toilette moom bokkutul. Soo xasee ba toilette ba sangu ba noppi, borom kër gi lu mu soxla woo ci àdduna ak lu mën di doon day xaar ba suba wax ko diw, wala da ko waroon a teel a wax ndax man sangu naa ba noppi. Loolu moom moo gën a nekk danger ci jigéen juy sëy. Jigéen ji bi muy ñëw kër sëñ bi dafaa ñëw ngir am ngërëmul Yàlla akub yonentam, te li nit ñi bari bari bari, ngërëmul Yàlla akub yonentam ci diw mii ko Yàlla boole rek la ko mën a amee. Kon diw moomu soxlaam wër taxaar. Waaye seetlu nañ ci jigéen ñi ni saa buñ xasee ba sangu, borom kër gi ñu war a wuute ngërëm, lum soxlaati day xaar ba suba ngir tuwaaletu nañ ba noppi. Gis nga soxna Aminata Lo bi muy waaj di ñëw kër sëñ bi, xam nga daa jóge ci sëñ Madiang Fallo. Bi mu jógee ci sëñ Madiang Fallo daa delluwaat ci ay mbokkam guyaar, waxtaan ak ñoom, Muuru ba li mu war a muuru jeex, 3 mois 10 jours am jeex, wala 4 mois 10 jours am jeex. Soxna Penda Diop mi Sëñ Tuubaa defal wasiyatu bi, mooy wasiyatu soxna Penda Diop. Soxna Penda Diop moomu moo wax Sëñ Tuubaa ni ko jërëjëf, moo wax Sëñ Tuubaa ni ko man de am naa fi rakk joo xam ne damaa bëggoon ñu jox la ko. Sëñ Tuubaa daan ni ko yow de mënuma laa gàntal dara, waaye nag fi mu toll nii damaa toll ci diggante boo xam ne yoruma lu ma def ci soxna. Mu ne ko boo ñu ko nanguloo rek Mbàkke, li ci des nun noo koy waajalal suñu bopp. Sëñ bi ni ko nangul nan la ko, waaye ab sart am na ci, ndax damaa bëgg a jóge fii ci Kajoor sañ ci Mbàkke Bari. Mu ne ko bu fekkee nangu nga ko rek, fu ñu la dégg indil la ko fa. Gis nga bi ñu demee ba nga xam ni waxtaan nañu, waxtaan nañu ba war a indil soxna Aminata Lo kër Sëñ Touba, ñu bari ci waa Kokki nanguwuñ, ndax fi jamono toll booba dañoo waxoon ni askanu Kokki dañoo riis ba pare, ñoom lañ gënoon reconnaître ci askanu Mbàkke, ndax Mbàkke li sëñ Saliou Seck wax léegi, barke ak néew doole dafa xawoon a nekk seen jafe-jafe. Maanaam askanu Mbàkke dañoo néewoon ba noppi amuñu woon barke, maanaam wàllu xaalis amuñu ko woon, te Kokki dañoo riisoon ba noppi doon ñu siiw. Gis nga ñalang mi ñuy togg ci kër Mbàkke Mbàkke yi suñ xewlee, nga xam ni ku aaye am ngénte da ngay togg ñalang, mooy mbaxal moo xam dañ koy togg ci suba gi. Loolu li ko sabab cosaan la, mooy ak néew doole la woon, mooy yalwaan mu jaxasoo, pepp ak ceeb mu jaxasoo la woon. Mënuñu ko woon a tànn, ñu di ko togg ci kër Mbàkke Mbàkke yi. Bi ñu demee ba barke wuy si leen nit, kóllëre googee lañ séq ak moom di ko def ba léegi. Moo tax soxna Aminata Lo bi ne dañ koy indi kër sëñ bi, ñu bari ci askanu Kokki nangu wuñu woon ngir ak ñàkk dooleeg Mbàkke. Waaye ban waxtaanee maam Thierno dugal ci kàddoom, ndax maam Thierno daa bokk Kokki bokk Mbàkke, waxtaan ba soxna Aminata Lo di ñëw ci kër. Gis nga bi muy ñëw ci kër gi booba, xam nga lu xew? Boyeti or la ñuy takk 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 ba mu dëgër, or yu piir moom lañ daan boole ak jigéen ak lëf ci xaalis akuk jur, jox ko ki war a sëy si, ni ko yóbbaale ko sa alal la. Sëñ Tuubaa li mu njëkk a def mooy yëkkati alal jan ko joxoon jébbal Sëñ Tuubaa, yëkkati jur ga jébbal Sëñ Tuubaa, jël takkaay yi jébbal Sëñ Tuubaa, ne ko takkaay tëdd lay tekki te man tëdd siwuma, damaa liggéey si. Loolu jigéen ñëpp war nañ cee roy. Soxna Aminata Lo dañu Sëñ Tuubaa takkaay tëdd lay tekki te man tëdd siwuma, damaa liggéey si. Diiraa bi mu nekk kër Sëñ Tuubaa, jàppoon na ni Sëñ Tuubaa warut a yëkkati benn dërëm jox. Gis nga alal ji mu jébbal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa wax na ne ci bis booba daa bég ba ni mësta gis ci àdduna jigéen ju mel ni soxna Aminata Lo. Diiraa bi mu nekk Sëñ Tuubaa yëpp mësta yëkkati lenn loo xam ne si nii dañ cee war a joxe ab cër, mu yëkkati ko laaj ko Sëñ Tuubaa ngir joxe loola. Moom jàppoon na ni addiya moo ko war a yëkkati di ko jox sëñ bi, waaye sëñ bi waru koo jox benn dërëm. Diiraa bi mu nekk kër Sëñ Tuubaa it mësta romb Sëñ Tuubaa soli dàll, maanaam mësta romb Sëñ Tuubaa moom soxna Aminata Lo soli dàll ci at yi mu nekk ak sëñ bi yëpp. Sëñ bi it mësu koo romb mu taxaw. Fu mu gisee Sëñ Tuubaa di ñëw, mu wóor ni ko da ko war romb, day egg suuf ba Sëñ Tuubaa jàll mu doog a jóg taxaw. Diiraa bi mu nekk Sëñ Tuubaa yëpp noonu la dundee ak moom. Moo tax jigéen ñi faw ñu delluwaat ci valeur yooyu nga xam ni ñun suñu jigéen ñii dañ koo amee woon te doonoon ay kilifa yoo xam ne dañuy tudd sëñ bi di leen tudd. Waaye léegi ñu ëpp ci nit ñi dañoo jàpp ni sa borom kër bu melul ni mu war a mel sax, yow ngërëm doo ko am. Gis nga Firawna ci ñi gën a bon ci àdduna la bokk, te juróomi soxna yi gën ci lislaam ci la soxnaam bokk. Li tax ñuy wut soxna mooy dañuy fexe ba dun mooy Yàlla, soxna si du mooy Yàlla, ndax jenn jigéen joo dem te tëkkoo ko, 70,000 malaayika la ngay rey ci benn bis. Sëñ Moussa Ka nee na pays mu xalaal yoon woo ca dem jihaar la, pays mu xaraam yoon woo ca dem bàkkaar la. Su la lewee nga rey fa 70,000 ci ay malaaka yu foor a foor, su la lewul nag nga fay rey malaaka yi, waaye su la lewee malaaka yooyu dund di bind seen yool seen diirub dund. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa jàngale lépp ci àdduna. Jëftul karima wa ataaba lil xira wala azalu kasiraajin lil xura. Sëñ Tuubaa nee na damaa gën a ji Yàlla mu teeyal ngan gi. Bi ma dellu see nag, Yàllaa ni ma àdduna lu fiy leeralate ci àdduna yaa koy leeral. Moo tax nit ku nuru nit, sëñ Mbay Jaxate nee na nit ku nuru nit te du nit, doom di nuru nit te du nit, bu set yi dikkee suti nit, nan lañ leen topp ñun ñu di nit. Xoola soxna May, Jigéen dafa yàgg am valeur ci lislaam. Soxna May doomi sëñ Tuubaa la, te moo njëkk a bind ab kaamil bu noppi jébbal ko sëñ Tuubaa ci mboolem doomi sëñ Tuubaa yi. Te boobu sëñ Tuubaa daa dem gànnaar, doomam ju jigéen bind kaamil, doomi Seex Sidiya bind kaamil indil ko Seex Sidiya. Seex Sidiya di ci doose sëñ bi, di ko war ne sama doom ju jigéen moo mokkal alxuraan ba bind kaamil nii. Loolu nag nekk takk-takki sëñ bi lool, waxtu wu nekk muy nekk ci xolu sëñ bi ngir doose gi ko Seex Sidiya doose ci alxuraan, te sëñ Tuubaa léppam alxuraan la. Bi mu ñibbisee ba nekk Jolof la soxna May bind ab kaamil ba mu egg, jébbal ko sëñ Tuubaa ba noppi toggaale cere. Ba mu ñëwee indil ko sëñ bi, jox ko kaamil bi. Sëñ Tuubaa bi mu téye kaamil bi dani ko: sama takk-takki xol jama amoon ca gànnaar yaa ko tekki, te kooko yaa ko raw, ndax li nga ko rawee yow da ngaa bind alxuraan toggaale cere, te moom mën na alxuraan waaye mënta togg cere. Kon nga xam ne jigéen nit togg daa nekk benn jumtukaay ci moom. Kon nag soxna si nga xam ne moom la suñu borom boole ak Mourtala mii di Talla Sarr, li mu war a njëkk a def rek mooy xam ne adduna li góor ñi bari bari, moom ngërëm fii rek la ko mën a amee ci moom. Beexatu la si yaquudu lii asira yawma tibaaxi jaanahu ashira. Nit ki mënta am ci àdduna ci kaw suuf lu gën a rëy sëñ Tuubaa nee na, wala sëñ Tuubaa nee na rasulullahi nangam. Loolu mënta am ci kaw suuf lu ko gën a màgg. Xam nga li sëñ Tuubaa wax ne yàlla li tax ma koy sant mooy daa baax ci ñëpp, waaye man sëñ Tuubaa nag maa ci raw, ndax man ay teraangaam ak i njariñam kenn ku ci nekk mën na lay jaarale fenn di la ko jox. Man nag moom ay teraangaam ak i njariñam dul jóge ci man. Alhamdulillahi la si lii ahsana ihsana man laysa yazalu muhsina. Man mësta dañ di rafetal jëmale ci man. Tawhid jooju sëñ Tuubaa amoon na, nga xam ne lu yàlla digle def na ko, sëñ Tuubaa mësta jaar ci lu yàlla tere. Sëñ Tuubaa nee na ku dul man bu sam xel demee ci yàlla di nga ti donte senn saala, ndax donte senn saala mas ngaa jàdd def lu naqari yàlla ba mu des man musumaa def lu ma astaxfirullah di fekk. Sëñ Tuubaa nee na man musumaa def lu ma astaxfirullah di fekk. Ku dul man nag, ku dul man mas ngaa jàdd def lu naqari yàlla, man nag maa mësta def lu ma astaxfirullah di fekk. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ni ko la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul makkaa ki faasa ki xaay, fu as njariñ mas a nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp, yow mi Bamba yaa di nga ñaay. Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëggee nun sarax nu làqunu. Yaa gën ay nijaay gën i baay, yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak ajak dem jàkk, yaay sunu waay. Lépp lu baax lu ne bala koo kenn am ci àdduna dañuy laaj sëñ Tuubaa ba xam d'accord nga ci mu am ko wala d'accordoo. Bu d'accordee ñu jox la, bu d'accordul doo am. Sëñ Tuubaa ko wax de, nee na man yàlla moo ma présenté rasulullahi, rasulullahi jàpp sama loxo indi ma ci yàlla. Dalla ni yàllaahu ala muhammadi, waaye waxaadali muhammadin li sammadi. Foofa nag nee na contrat ban fa signé mooy damaa def mooy xaadimu rasul. Xaadimu rasul jooju nag kenn mënta amati ab cër ci yàlla ak yonentam te jaaroo ci man ban signé ko ba nopp nga doo ko amub cër ci mboolem li rasulullahi jàngale ci àdduna ak li muy jëriñ ci àllaaxira. Sëñ Mañaaw Sylla la waxoon fii ci gànnaar, sëñ Mañaaw Sylla ni ko: Mañaaw, xam nga alxuraan ñaata baat la, ñaata maska la? Sëñ Mañaaw ne ko bëggoon naa nga dimbali ñu ci. Mu ne ko maskaw yet, mask ak lonk, mask ak néeg. Ne ko mask ak yet, mask ak yet wi mooy ñi nga xam ni jub nañ ba nopp, ñooñu saytaane naagu na ci ñoom ak lu mën di xew àjjana lañ jëm. Mooy allasina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnaahum yunfiquun wallasina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum al muflihun. Yàlla nee na ñii ñooy texe ëllëg. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu saytaane naagu na ci ñoom, ñooy masque ak yet gi. Daan ni ko xam nga masque ak lonk gi mooy ñana? Sëñ ma ñaaw ni ko bëggoon naa nga leeral ma ko. Mu ne ko mooy ñii dem sawar ëllëg, ñi nga xam ni yonent bi naagu na ci ñoom ëllëg ak lu mën di xew sawar lañ jëm. Mooy inna lasina kafaroo sawaun alayhim a ansartuhum am lam tunzirhum laa yuminuun xatama llaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisaawa. Nee na loolu lu mën di am ñooñu sawara lañ jëm. Daan ni ko xam nga masque ak lonk gee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy ñi nga xam ne demagun àjjana, demagun sawara. Wa mina naasi man yaqulu amana billahi wal yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna laaha wallazina amanu wa ma yuxaadi'uuna ila anfusihim wa ma yash'uruun. Gis nga ñett yi, Sëñ Tuubaa daa wax ci tàmbali ko kaana xan ni ñooña Yàlla na ngi leen dàq buñ jublu si ci man. Mooy ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, nanguwuñ koo topp te duñ rafetal topp gi. Mooy asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa sa saman. Koo xam ne gëmula yow Yàlla, na nga ko dàq bu mu ma jubli man Sëñ Tuubaa. Waaye asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaa sa zaman. Képp koo xam nanguwut a jëfe li nga digle doon ab jullit, Sëñ Tuubaa nee na kooku na nga ko dàq bu mu ma dégmal si. Asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaa sa zaman. Koo xam ni nanguwut a jëfe li ngay def te sa jëmm ji rek tax, kooku it na nga ko dàq bu ma jumbal si. Moo tax sëñ Mbay Jaxate daa wax lu am solo ci Sëñ Tuubaa. Loolu bu fekkoon ni sëñ Moussa Ka lim ko tontu buñ ci yemoon doy na waxtaani Sëñ Tuubaa, doy na sëkk. Xam nga dani maqaamaatu aqtaabi dahariiri kullihim, ku leen boole woon peeseeg maqaamam. Fu mu toll loolu murid dañ koy jàll, dañ koy jàng di jàll, waaye buñ ci defoon analyse toog settantal ko tuuti rek doy na waxtaani Sëñ Tuubaa. Mbooleem lu nu war a waxtaani Sëñ Tuubaa dugg na ci. Yàlla na Yàlla defal ndam te defal nu xéewal te defal nu ay sutura barke Seexul Xaddim. Xanaa mu wax ci taal tuuti rek.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.